Waaw, asalaamaaleykum encore. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaw, bëgguma nag di def vidéo yu yàgg, bëgguma muy gudd, moo tax vidéo yu gàtt lay xaw di def. Waaw, li xew ci biir kër yi nag moom laa bëgg tey ñu waxtaanee ko. Boo déggee li xew ci biir kër yi bëri na trop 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 trop. Waaw, mais tey nag li ñu première fois ci li ñuy waxtaanee mooy wàllu jigéen buy sëy ci biir kër. Tey loolu laa bëgg ñu waxtaanee, parce que nit ku nekk am nga droit nga waxtaanee li nga xam ne am nga ci tuuti expérience pour nga waxtaanee ko. Buñ paree ci loolu nag, ñu dem ci beneen waxtaan loo xam ne ba tey ci biir kër yi lay xewee, ci biir kër yi lay nekk. Waaw, maa ngi leen di ñaan nag ngeen déglu attentivement, ku nekk joxe sa idée, ñu waxtaanee ko. Amul mer, amul xuloo, amul dépasser les bornes, pas de gros mots daal, s'il vous plaît. Loolu laa leen di ñaan. Waaw, aywa, bisimilah. Ku nekk boo amee loo wax rek, wala nga am sa idée bu baax, ah, wala nga gis loo xam ne yaa ngi koy dund yow en personne, nga nekk jigéen di sëy si biir kër, di dund yenn affaires yi, bëgg naa nga participer si waxtaan bi ñuy waxtaanee tey. Waaw.